Ci internet Solution TV, ñu ngi leen di waat bu baax, di leen jaajëfal ci ni ngeen ñuy toppee à chaque fois ci suñu ay programme, comme ni ñu koy defee à chaque fois ci seen émission bu mag bi la di Au cœur de l'actu, ñuy waxtaanee actualité yi nga xam ne moom moo gën a fës. Moo waral nag ni ki tey ñu daal di dalal Saa Wolof. Moom nag miin ngeen ko bu baax a baax ci bile bërëb di Solution TV. Tey mun nañ dalal, fas yéene waxtaan ak moom. Di jaajëfal yéen ñi nga xam ne ñuy bàyyi xel comme d'habitude. Waaye nag sa balaa ñu dugg ci waxtaan bi, ma bàyyi la nga daal di nuyu ñu ñuy bàyyi xel.
Waaw, maa ngi lay nuyu, soxna Ndeya, di nuyu ñi ñuy seetaan, di ñaan sama borom mu yaatal suñu dënn, leeral suñuy xel, fecc làmmiñ yi ba luñ fi wax mu amal askan wi njariñ.
Incha Allah.
Bismillah.
Voilà, merci beaucoup Saa Wolof ci sa disponibilité, di la jaajëfal bu baax a baax. Ñuy daal di door très rapidement waxtaan bi, mais dañ koy daal di door rek ak jafe-jafe yi nga xam ni la presse sénégalaise mu ngi koy dund, te buñ ne presse mënuñu da cee génne, parce que ci plateau yi yaa ngi joxe sa analyse ci li nga xam ne mooy actualité bi. Nan nga gis jafe-jafe yi nga xam ne la presse sénégalaise mu ngi koy dund jamono ji?
Bon, jafe-jafe bu ma koy séddale, dama ko wax ne même buñ koy dund, ñi jàpp ne ñoo koy dund nuñ ko, ñoom ñoo ko tegaate.
Ah bon?
Maanaam jafe-jafe yi ñu la presse sénégalaise teg, bu fekkee ne dañuy jublu ci chef d'entreprise yi, yi chef d'entreprise yi teg presse bi la. Presse bi mu ngi souffrir. Dem ba ci seen ay reporter ak ñoo xam ne ñi nga xam ne ñooy travailleur ñi nekk ci presse bi. Suñ la waxee ne 26% wala quelque chose comme ça, ñoom ñoo, su ma sukkandikoo ci waxu jëwriñ ji ngàlloo mbir mi, ndax kooku day tiim ay chiffres di wax, ñoom ñoo mën a nekk mucc ci yenn. Mu ne bu ñëwee ci kii bi, lu ëpp 80% amuñu IPM. Amu am versé luñ leen. Am na ci ñoo xam ne plus de 80%, dama xamul bi 81% bi 86%. Mais naa ne plus de 80% amuñu versé luñ leen IPM ak yu demee noonu. Waaye amuñu couverture maladie. Maanaam du ñoom bu ñu woppee duñ faju, du nangam. Loolu nag jafe-jafe la yu jar jafe-jafe. Loolu waral ñi nga xam ne te foofu dañuy jaajëfal ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci presse bi. Xam nga, man dama koy faral di wax ne Sénégal liñ ci mën a sant Yàlla bari na. Ndax Maam Moussa Ka ca woyam wa, bi muy martial sëriñ bi, mu ne moo ndax àdduna day bëgg a jeex. Teg ca na am gaa yu baax yeey bëgg a jeex, am mbër yu ndaw yi ñooy bëgg a seex. Bi mu mujj a laaj nag, tomb laaj bi mujj samp boobu moom taw feex la, moom am mbër yu ndaw yeey bëgg a seex. Man loolu ci laa jàpp ne mbër yu ndaw yi ñooy bëgg a seex. Parce que nit moom bu sañoon bu juree doom, doom mu koy gën. Kon bu fekkee ne mbër yu ndaw yeey seex, sant Yàlla la ak Sénégal bu ubbiku war a amaat beneen xer kanam. Lépp loo xam ne tey sikk na ci réew mi, war naa doon sikk di manifesté wu. Comme loolu nag li muy xaar mooy saafara leen ma. Su la Yàlla wanee, xam nga yenn saa yi nga gis gars yi ne njël beenu toroxtaange day neex, waaye njël beenu ëllëg ju rafet tamit mën naa ami bang-bang. Loolu mooy li nga xam ne moo am ci Sénégal. Su ma waxee ne li nga xam ne moom la ñu teg presse bi mooy ay chef d'entreprise yoo xam ne ñoom ñoo ci tege. Xam nga Senghor bi mu fiy nekk dafa, maanaam l'exécutif dafa contrôlé woon presse. Xam nga tey ñi ngi wax naan président dafa war a génn ci Haut Conseil de la magistrature. Am ñuy tiit di wax ne dañuy tiit ci république des juges. Ni nga war a tiitee ci république des juges, da nga koy xool ci presse bi. Ndax biñ leen bàyyee noonu ba ay personnes ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekk, nga xam ne ci presse bi lañ nekk, ay personnalités yu nekk ci presse bi, ku mel ni Babacar Touré ubbi Sud Quotidien, te ñëpp xam nañu ne yàqu ci dara, lépp rafet. La même que nga mën a dem ba gis RDV benn base, mais Sidi mi nga xam ne nekkul ci milieu bi, mooy bi mu ñëwee ubbi daf ko teg tegin wu rafet ba ci ñoom ay Latif Gueye, Jamra ak ñi nga fiy gis. Mais dafa am beneen nit ñoo xam ne nag, ñi nga xam ne ay affairistes lañ, seen jom bariwut, nu ma ci amee ak nu ma ci nàngam noonu nga ci gis. Ñooñu nag biñ ci duggee, ci la ñu yàq mbir mi, ci la ñu yàq mbir mi ba ñi nga xam
Est-ce que nekkul ne homme politique yi bañ ci duggee? Parce que Comment dirais-je, ndax da ngay gis koo xam ne maanaam dafa nekkoon patron de presse, dem ba ci biir nekk homme politique.
Non, pas homme politique. Waaw, non, loolu yëpp rek mooy presse. Xam nga man li may wax mooy chef d'entreprise. Xam nga nag politiciens yi dañoo weex wu dunq lool, te Yàlla xam na ne man damay wax naan dara gënu dig jaamu Yàlla def politique defin wu baax. Ku la njëkk àjjana, damaa gëm ne dalaa njëkk a dee. Man gis nga sëriñ bi tëju ci ruqam, yor deram, concentré wu rek ci loolu. Kooku taxuloon Yàlla di sàkk àjjana, ak taxul woon Yàlla di sàkk àdduna. Bu doon loolu mu wàcce fi malaaka yi. Bi mu dënee malaaka yi, bi mu leen invité, lan la leen wax? Damay wut kuut laay ci kaw suuf.
Xalaat ci nit. Lan lañ ko wax? Ndax da nga fiy teg ñoo xam ne dañuy tuur deret wala dañuy def nangam ak nangam di yàq suuf si. Te ñun dañoo dëkkee di la sujjootal wala di la sàbbaal ak yu demee noonu. Ci la leen suñ borom wax xamal naa, xam naa lu ngeen xamul, xamal naa aadama biir yi. Kon bu fekkoon ne ñu ñëw fi rek comporté woo comme benn robot, julli, jàpp, ñaan ak yooyu, kon malaaka yi ñoo ñu fi ëppoon njariñ. Mais kon man su may wax mooy homme politique dëggantaan bu jub te jubal moo gën sëriñ bu jub te jubal. Maanaam homme politique bu ñëw jub ak d'ailleurs sax maanaam sëriñ sax nag, bu ñuy wax sëriñ mooy ki lay sa njariñ. Maanaam boo toojee baatu wolof mooy kii la amal njariñ ba pare di la ko jox.
Voilà.
Xam nga xeetu xol boobu ginaar di xooj xol cuujam, ki jàngal dongaam daf koy sax naan ko neel bi mu ne bi, neel bi, neel as mu ne as. Xeet woowu nga koy sax moo tax ci la sëriñ gongi ko muy forme contractuelle bi.
Voilà.
Muy sëriñ. Muy ki lay sa njariñ. Kon man gisuma ku dàq sa njariñ ab politicien, politicien bu baax nag. Moo tax may wax. Kon Voilà, kon loolu boo ñëwee dama jàpp ne ay affairiste ñoo envahir presse bi.
Politicien bu baax, voilà. Ñu dugg ci problème mu presse bi ba léegi.
Moo xam ñu nekk ay professionnel ci wàllu média bi ba pare ñëw yàpp seen pàllax, wala ñoo xam ne nekkee nañ feneen ci beneen secteur waroon na ñëw xam ne presse comme ku mel ni Sidi Lamine gis ñu ko daa sosalu tiis te mu bëgg Sénégal am justice. Mu daal di taxawal presse ngir maanaam xeex ak sos tiis, bañ ñuy sosalaateew tiis. Tax muy ubbi presse, dem ba am nekk concepteur benn émission phare bi gënoon a nekk émission ci Walf, muy Diine ak Jamono.
Diine ak Jamono.
Voilà, loolu dafay lu am solo. Man moo tax Diine ak Jamono damay gis nag ne daa mel ni dañ ko diineel léegi de trop. Te mu war a ànd ak diine ak jamono.
Ak jamono.
Te loolu boo koy wax kon war nañu gën a liggéeyaat ñoom ci conception bi nga xam ne moom la si di concevoir woon kii bi.
Voilà.
Li ci am daal mooy mooy presse.
Problème majeur bi lan nga jàpp ne moom la?
Problème mu Non, mooy ay problème majeur mooy ay acteur yoo xam ne tey entrepreneur yu dugg ci mbir di sàcc.
Majeur bi.
Mooy sàcc gi nga xam ne moom la entrepreneur yi nga xam ne ñooy yëngu ci presse bi jàpp sàcc seen journaliste yi, parce que ñoom lañ sàcc. Yow dañu ne réew mi ñoo ko bokk. Lii tax réew mi di bokk kii mooy da ngaa war a teg, mooy da ngaa war a cotiser. Maanaam du tontine. Maanaam du natt, ab teg la. Teg nag ku ci nekk da ngaa war a teg ca na nga tollool.
Voilà.
Xam nga bu doon tontine ñëppay bokk lu ñuy natt.
Dëgg la.
Maanaam mooy natt. Kon bu boobaa ndegam ab teg la war a doon, kenn ku ñu nekk fa nga tollool mooy daal kii bu yoree milliard, teginu ko yoree milliard la war a teg. Kii bu yoree million noonu, kii bu yoree junni noonu la. Tax ñu ne ko yow mi nga xam ne tey dañuy wax revenu à la source ak tamit li nga xam ne moom la ñuy wax impôt sur revenu. Muy ki fay liggéey, maanaam ndayaa tey yaa ngi liggéey solution. Ñu ngi lay fay 800 000 weer wu jot. Ñu ne saa njoogu yow de ñun mënuñu saa su nekk ñuy woo ndayaa naan ko kaay fay ñu, waaye yow comme am nga ak ñun affaire sax weeru jot da nga ñëw 15 fan gën ngaa sori ci weer wu ñu nekk da nga ñëw fay si taxe. Ndayaa mi ngay fay 800 000, daggal ma ci 40 000, 5 %. Ndayaa di cotiser moom su rombee mbedd. Bu mbedd mi lëndëmee sañ naa kaas ndax contribuable la. Su demee ci hôpital bëgg ñu toppatoo ko sañ naa kaas.
Dëgg la.
Waaw, moom bu kaasoon ba yegg ñu ne ko yow loo def ci réew mi, lu muy wax? Defuma ci dara, wala mu ne def naa ci. Ñu ne ko ana li nga teg? Mu ne joxoon naa ko sama patron. Ñu ne ko da koo sàcc.
Patron.
Bu boobaa saa njóogu ab lan la? Ab sàcc la. Ba tey saa wolof yor entreprise am ñëw comme tey mu mel ni dama yore sama téere bii mooy yore. Mu mel ni Baye Mbaye gi moom moo ko bind, muy Véritable histoire de l'exil. Dama soxla pour mu fés. Ñëw naa mayu leen ma ko. Ma ñëw ne saa njóogu dama bëgg nga fésalal ma ko ci période màggal Tuubaa gi yëpp. Mu ne ma day pour nga mën ko 10 millions nga may fay.
Faw nga fay.
Ma yëkkati 10 millions jox ko. Mu ne ma déet, man kat état 15 fan bu nekk gën ngaa yéex ci weeru jot damay dem war a fay impôt. Te yow da ngaa war a fay TVA. Ma ne la kon 10 millions yi saa njoogu lu ma ciy joxe? Mu ne ma 1 million 800 mille nga ciy dolli. Ma jox ko ko. Saa njoogu bu ko lekkee lu mu def? Ab sàcc la. Voilà, mu am ci loo xam ne li ñuy wax impôt ba sur revenu ba waxoon naa à la source. Muy bi mu lay dagg impôt sur revenu mooy saa dafa nekk moom tamit entreprise am di yëngatoo ci dëkk bi. Mu am lim ciy am, am lu mu war a fay. Loola mu téye ko ba weer bu jot mu war koo dem te téye ko. Ne ko da ndeex wan. Ba tey ma leen koy ñaanal, Yàlla na ngeen am télévision comme yëpp.
Amiin, incha Allah.
Maanaam ngeen dem ba tey li ñuy wax DTS.
Muy TDS.
TDS.
Muy Télévision du Sénégal.
Sénégal, jërëjëf.
Télévision du Sénégal bu njëkk daan nga gis, xam naa kii bu amee image immeuble Kébé wala immeuble France ba ca fële ville, da nga daan gis Walfadjri wala de RDV benn baas wala yooyu, foo fekkee kii bi nga fekk ay antenne. Loolu la ñuy wax lan? Émetteur.
Émetteur, ouais.
Ñu di ko fa teg. Loolu nag boo ko fa daan masaan di teg, da ngay soxla di ko entretenir, sinon bu ci picc yi tàggee sax image bi dootul baax.
Voilà.
Te noonu nga ko amee biir Ndakaaru, noonu ngay demee ba fu mel ne Tamba nga am ko fa, wala booru Diourbel. Ñun da nga daan gis ngay yéeg ci kaw di tourner antenne di ko farale Dakar ak yooyu, ba mujj gi bi ñu defaree antenne Diourbel, bi ñu fa tegee station wala kii.
Voilà.
Yooyu yëpp ot télé yi dañ ci daan fay, di ci fay xaalis bu bari. Ñu ne la am na ci sous région bi ñi gën a néewle daanaka lu ñuy fay te am TNT. 75 millions la ñuy fay par at. Maanaam loolu mooy 6 millions 250 mille. Biñ ko fiy doog a def mu 2017, ñu ne 3 millions la ñuy fay. Ñoom ñu ne foofu sax dañu war a wax lu tax ñoom ñuy fay loolu. Loolu dafa yomb trop, 1 million. Li nga daan entretenir say station bu doon yaa ko am, yi nga am ci Sénégal yépp, buñ ko xooloon dana mat 5 millions. Moo tax Côte d'Ivoire daanaka ëpp na 100 millions, jege na 150 millions. Mais am na dëkk yoo xam ne 75 millions la. Sénégal mu nekk 12 millions.
12 millions.
Maanaam at mi. Waaw, yow loolu yomb ba bëgg a dee, nga dajale ko atam lëmm. Kooku moom di fay, moom am na moom ay fournisseur am ñu koy nettoyer comme niñ la waroon a defal. Ba noppi moom moo lay assurer li ñuy wax distribution yi ak transport bi, lépp moo la koy kii. Yow da ngay taxaw rek sànni comme ni ngay sànnee ci YouTube mu dem.
Mu dem.
Waa loolu ki la ko defal nga ne doo ko fay.
Doy na waar.
Mais yow naroo woon a fay. Lu taxoon naroo woon a fay? Da nga amoon ndey wala da nga amoon nijaay. Seen nijaay mooy Macky Sall, ab sàcc la, yéen ñëpp a yam. Voilà, lii daal mooy problème bi ñu wax ne mooy problème presse bi.
Ndax Dafa am lu xew tamit ginnaaw ba nga waxi problème bi nga xam ni la presse am na ko, journée sans presse bu ñu décrété woon. Am na sax ñuy wax que ni journaliste yi la waroon, parce que comme ni ko expliqué tantôt, ñoom la ñuy dagg seen salaire ne leen dinañ ko yóbbu impôt, alors que non. Journée sans presse boobu tamit, est-ce que réellement waroon na?
Non, warul woon. Xam nga dafa am, dafa waroon a kerkeraane, maanaam dafa waroon a graduel, mooy kerkeraan, maanaam nga yëkkati ab benn ker, teg ci beneen, teg ci beneen, teg ci beneen, mu def noonu. Maanaam tey am nga lu la naqari, lan moo njëkk a am? Mooy dañ la defal mise en demeure. Déjà kooku ubbi na waxtaan. Mooy kan nga war a waxtaanal? Impôt nga war a waxtaanal. Wala soo demee ba mënta nekk, nga ñëw ci sa ministre de tutelle, nga ne leen: ah, lii kat dafa diis. Kooku moom rendre compte gouvernement bi moom bu xoolee da war ngeen a gisanteeg président, dana leen woo.
Voilà.
Mais dafa am lu ñu tàmmoon ci Sénégal, day dem ba jabaru njiitu réew mi sax mooy régler problème. Bu njëkk dañoo demoon ba yegg foo xam ne su wàdd ki mu rusoon mooy sëriñ si. Suñ jéemee jéem ci moom, dañuy dem ba buñ demee ci ministre am duñu am satisfaction, wala ay DGM duñu am satisfaction. Premier ministre noonu ci moom la ñuy aj àkke ji. Mujj gi am na ñoo xam ne dem nañ ba xeeb ko sax ci lim gën a bëgg. Dañ koy fekk muy sëriñ si.
Sëriñ si.
Macky Sall it noonu la demee. Moom ci lan nga koy xool, lim gën a ki mu gën a fonk, jabar ji.
Marème.
Ah, moo fi daan régler problème yi. Ay ministre taxawuñu fii ne bu ma faloo man ak diw Mbagnick Ndiaye. Ak man ak Matar Ba diwuñu nangam.
Diwuñu kii.
Ah, xaj na moom loolu moom moo ko pooj lañ koy wax.
Ku nekk am na kuñ lay rusee.
Voilà, kuñ lay rusee, xaj na moom kooku, waaye na fekk kiñ lay rusee doon ku baax. Malheureusement dañoo amul woon première dame bu baax.
Ah bon?
Mënoon na, comme amoon na influence boobu ci jëkkëram, waroon na mën a jouer loolu ba nga xam ne nekk ndeyu ñëpp.
Ah, mi ngi doon jàppale de.
Bon, non, ci li ko arrangé rek, loolu mooy wax ci. Ndaw soosu moom def na lépp ba mu des baax.
Ah bon?
Waaw, man nag sawaruma ci di wax jigéen ñaaw, mais wax dëgg Yàlla am na loo xam ne constat la buñ fi def.
Voilà. Ok, voilà. Ak bala ñu daanelee foofu ci mbirum presse bi, parce que ñu ngi gis que ni am na ñoo xam ni ay acteurs clés lañ ci ñi demoon, ñi defoon journée sans presse, ñi xamle que ni ku taxaw ne impôt moo tax ñu dem journée sans presse, waxoo dëgg.
Bon, déedéet, moom nañu wax kon lu tax, lan moo tax. Léegi am na convention yu ñu dagg. Loolu di benn.
Waaw.
Convention li lay liyee ak nit ki mooy contrat, nay état, day ku mën a nekk. Convention yooyu bu ko nit daggee, demal ci yoon nga yóbbu ko ci yoon. Ba xool ba xam yoon doxal na yoon wala déet.
Ou pas.
Parce que contrat moo leen lii. Li tax nit mën a séq ak nit convention, contrat, dagg ko ba pare te kooku ñemewuta ŋaang. Lu tax?
Lu tax?
Kay Sëriñ Ngagne de bi mu nekkee ca théâtre ba, te koor gi jot mu utu si coroom dajeeg moom ci kër gi. Soxna Rubba, Rubba la waa Rubba.
Rubba.
Nduggi ba ñëw ne nii réseau bi fekk leen ci. Continuer ci toggam. Xam nga lu ko ngañ wax? Da nga wax de. Xam nga moom Problème, voilà.
Dig ma laaj. Dig ma laaj.
Léegi nag naan ko danga ma laaj par force. Loolu mooy problème, maanaam buñ la defee loo xam ne ñeme woo wax, yow grève nga, Te ñeme woo wax nit ñi li la tax. Bi ngeen di dem waxoon ngeen affaire impôt yi dafa diis, loolu lañ déggoon ñu ngeen doon wax avant ngeen di sóobu.
Ak compte bancaire.
Voilà, avant ngeen ciy sóobu. Kon dañuy xam ne benn convention yi, parce que tey nit ki buy grève, bu doon ami parent pancarte, da nga yëkkati ay pancarte wax li nga doon. Booy grève tey du rek da ngay def benn image bu ñuul rek def dig bi wala nangam, da nga war a def li la naqari. Lu xew.
Ok.
Mel ni la gone ga àndoon ak mag yi te màggat ma leen bëggoon a am nu mu leen def, muy ñu tëdd ba guddi muy daas. Mu naan ko soxna si looy daas, xara dee ngay daas, am béye dee ngay daas, am naka dee ngay daas. Maanaam ñoom liñ doon def, buñ leen waxee wax leen lan lañ wax. Looloo leen andi nga dégg koy taxaw naan ku ne ay impôt moo tax ñu kii waxoo dëgg. Non non, léegi ñoom nañ ñu wax lan la.
Nañu wax lan la.
Waaw, léegi bu dee convention yi lañ tagg, mais ñu nañ ko attaqué, ñoo ko attaqué devant le
Ok, parce que moom le président mi ngi naan leen maanaam nañu sukkandiku ci code de la presse.
Waaw kay, léegi code boo xam ne yow juboo woon nga ci. Biñ koy def initié nañ ci koor nit ñëpp ngeen d'accord. Ba pare nanguwu leen a doxal code bi, moo lay xamal ne juboo.
Ok.
Xam nga gis nga boo xëyoon tey, man de wax dëgg Yàlla am boo ne ma woon Yàlla na nga dee suba dem aljana, dama naan amin, parce que damay xam ne li may dund sama àdduna bi yëpp aljana laa fi wuti.
Voilà.
Soo ma tegalee benn code boo xam ne tey dafa baax, wala benn soit ma attaqué code bi ne nañ ko defaraat. Parce que code bi am na ci article 13 bi ci boppam loo xam ne mi ngi ko fay wax, non article 18 lam cay wax. Mais dañ ko war a xoolaat luy défendre góor jigéen. Que bu nit ki nekkoon góor jigéen, yow ndeya amoo droit comme tey di ñaawlu li muy def wala nga di ko nangam, xam nga loolu bokk na suñu diine. Man bu ñu woote woon xoolaat revoiraat code de la presse bi, loolu bokk na ci liy tëb. Lépp loo xam ne daf lay gàllankoor, waxal ne lii daf lay gàllankoor, waru cee bokk. Ak code de la presse bi, est-ce que buñ ko tegoon ñu teg acteur de la presse yi, maanaam caméraman, preneur de son, éclaireur, ak reporter ak ñëpp, est-ce que danañ ci gis seen bopp wala déet?
reporter
Yaakaar naa li ëpp ci ñoom dañ ciy gis seen bopp. Kon kay appliquons code de la presse.
Mu jeex tàkk.
Voilà, mu jeex tàkk.
Voilà.
Président nag doon ku am solo ci li mu def, parce que dama jàpp ne gis nga boo bëggee defar réew da ngay jaar fi nga war a jaar.
Surtout.
Mooy dalal acteurs yi ñooñu di impacté, parce que homme d'affaires bi ñëw dugal xaalisam, mën a dem gisanteeg président bi def ci moom chantage, mën a ñëw forcer ay journalistes am, même bu leen neexut sax mu naqari leen. Mooy li mu bëgg moo fay am.
Voilà.
Loolu noonu bu ko mënee def nit ñi, bu dee président bu ñuy chantage comme kii teel naa wax ne man du ma ku ñuy chantage. Wax ji mooy dañoo xam ne Diomaye daa jub. Gis nga bu leen wóoroon ne Diomaye dafa jubadi, lii du xew. Même bu fekkee ne commencé naa metti ci ñoom, da ngay gis kenn ku nekk rocceeku benn par benn pour dem gis président Diomaye, ndax bu boobaa daa jubadi. Waaye comme xam nañu ne nee na leen kenn mënuma chantage te man duma chantageaate. Loolu noonu mu teel a leer Voilà, loolu mooy wax.
Loolu moom teel na leen ko wax.
Am nag loo xam ne ci biir sëb la la ko bënn.
Ma nga ca biir.
Ma nga ca biir.
Ok, voilà.
Am na lees waxul.
Ok, ñu continuer ba léegi waxtaan di jaajëfal ñi nga xam ne jamono ji ñu ngi ñuy bàyyi xel. Continuer leen ba léegi di aimer vidéo bi. Waaye tamit ñu daal di dem ci kaddu yi nga xam ni wala gis nga fan yi sorti Abou Diallo, parce que mënuñoo waxte bañ cee jàll, ndax gis nañ ko mook Ahmed Aïdara, gis nañ ko maanaam à chaque fois heure bu génnee nga gis koo xam ni mu ngi koy attaqué. Est-ce que attaque yooyu noonu en tant que chroniqueur war nga cee mën a wax?
Waaw, léegi ku mu attaqué, bis boo xëyoon yor bii.
Parce que ñu ngi wax ne Ahmed waru woon tontu.
Non, luy warul woon tontu? Nit ku lay dëkk di la waxal lu mu la waxal, da nga koy tontu mu continuer di percer, boo dajee ak moom ñuus ko. Loolu mooy wax.
Déet.
Non non non, xam nga dëkk bi dafa yomb trop nit di wax. Man d'ailleurs bu doon man la, mën naa ko ba, mais bu ma mettee dama koy duma. Loolu mooy wax ji. Xam nga Yàlla dafa dogal nit mënoo di dëkk di toroxal ay nit. Yow buggaan nga giñ ko fi lu nekk, dem ba di ko jaxaseeg suñ mbokk tijaan yi. Tey yaa ngi nii ci keppaaram. Ahmed tey bu xëyoon xëy yor média bu taxaw nangam ak xoolal li Ahmed tontu. Ahmed ku ko gis tey mu wax Bougane naka su dul noonu. Pourtant man Bougane dama koy attaqué, mais jamais ci vie privée wala may wax nangam, parce que vie privée nit ñi dañ ko war a bàyyi mu nekk privé. Parce que au moins nit ki ngay waxal moom la. Mais la muy seq tey dafa am njaboot, dafa am jabar. Jabaram ñëwul ci biir média bi. Jabaram wala yaayam bu duggoon ci biir maanaam kii bi nu mu tudd doxinu politique wala biir média bi wala nangam, bu la neexee nga attaqué ko boole ko ci. Comme tey kaawu Marème Faye, président lañ amal affaire, moo dugg ci biir gi, mën nañ ko tudd. Yaayam kenn waru ko woon a xam, déggaan nañ ko ci bu ci duggee moo nekk ci place publique. Kon ka nga xam ne tey même bu doon nit dafa dem Njaaloo ji wala mu lu mu mën a def ba doom kii ci, mais doom jooju Da nga dafa war a am respect bu ko nit ñi amal, parce que moom ci diggante ñaari nit la nekk, yoonam newu ci.
Moom la. Dëgg la.
War nga ko sàmmal deram moom, parce que ëllëg warut a visionner ay vidéo dégg ñu naan ko sa baay lii wala sa baay laa.
Lii ak lii.
Dafa am loo xam ne dafa yomb trop. Ñoom tamit même Bougane, gis nga moom it bu ñu lay def dara mu danaan naqari ba nit ki xëy ñëw ci yow di liggéey, da nga ko war a recadrer, parce que yow loo bëggul ku la ko def bul ko def keneen. Am na beneen waaye bu ñuy wax Moussa, keroog dañu seq débat. Xam nga lu ma wax?
Lan la?
Yow buñ génnoon su ma ne lay jonkanal nga jonkan te lu tàng jër nga fay def, xam nañ loolu lu muy tekki. Mais comme ay ñaari soxna ñoo ñu doon kii, ma ne ko garaawul, loolu garaawul, ñi ñaari soxna la, ñoom mënuñoo àtte, soo génnee dinaa la may occasion bi. Pourtant nit ñi am nañu koy seetaan, dañuy yaakaar dama ko menacé. Déedéet, du menace, loolu la ñuy wax rhétorique. Man xam naa, wóolu naa sax, xam naa ne benn mënumaa duma, léegi naa ko yombal.
Danga ko tontu.
Li tax ma ko yombal mooy man dama ñëw di débattre ak moom.
Mais est-ce que war ngeen a mën a yegg foofu noonu bu dee débat?
Non non, xam nga loolu lu mu doon mooy wax ko mu taxaw ne ma ñii dañ leen a for ci mbedd bi, mooy genre yi nga xam dañ leen di alimenté, dañ leen di jox xaalis nangam. Ma woon pour ma woon ko ne ko lu ma ko ñuy alimenté, ma ne ko déjà melu ma noonu, bu ma ko doon mel defal ko Bougane, parce que man avant élection yi am na kook ci Bougane la nekk, benn soxna ne ma dama bëgg nga défendre, dañoo bëgg nga défendre Bougane. Kii koy wanee ngi fii, nga défendre Bougane.
Ñu fay la.
Waaw, non non, nga défendre Bougane. Ma ne ko maa ngi défendre Bougane. Mu ne ma non non, dañu bëgg ci nii ak nii. Ma ne ko noonu nag, mu ne ah mënu ma ne ko mënu ma ko defal sam pap.
Dañ laa bëggoon a jënd daal ci gàttal.
Voilà, sam non, maanaam yow nga nekk fa comme nii di wax, bu nee tooy na nga ne xepp. Maanaam daal man Sonko bi mu waxee dama ne ko bu dee Bougane, man damay défendre Bougane, dama doon défendre Sonko, Thierno Alassane Sall quand même ñëpp, parce que man Macky laa amaloon affaire, mais taxul woon ma noonu kenn.
Problème.
Bougane 2019 bu demoon élection comme ni ci Ousmane Sonko demee nekk sixième candidat, doon moon votel Ousmane Sonko, Bougane laa doon votel, ndax booba Bougane ma gënoon a neex.
Ok.
Pour wax la rek. Mais par principe bi ma waxee loolu, ma ne ko man loolu mënu ma ko defal sam pap, te wax dëgg Yàlla am lu am solo laa doon am.
Xalaatoo ko.
Am na beneen keneen ku dul moom koo xam ne seen benn naataangoo tamit, moom tamit beneen soxna la, ñëw ne ma carrément dañu la soxla ci benn télé, dafa am ku la soxla ci benn télé de la place. Gën ngaa bëri ñeenti yoon ngay feeñ par weer, 100 000, mais nag doo fa wax politique. Néew ma nga défendre kii de, mais doo fa wax politique. Ma ne ko soxna F. Mu ne ma ne ko ñooñu kuñ noppi loo lañ bëgg, maanaam te talawu maa noppi. Mu ne ma non, nee na affaire bi ngay wax ci culture bi, suñu maam yi, affaire histoire u Sénégal ko xamee ak yooyu. Ma ne ko sa waay, mu ne ah, ma ne ko mu ne ma kon ci loolu ma wax waa ji.
Da nga jàpp ne daal dañ la bëgg a réduire en silence. Ok.
Rek waa ji nag ci la may wax loolu. Mu wax ci Ousmane Sonko benn affaire, ma ne ko li nga wax du dëgg. Rek waa ji yegg ak man foofu, boo génnoon bu ma nee la jonkanal nga jonkan te lu tàng nga fay teg. Mais waa ji bi ma waxee loolu, ma ne ko loolu amul problème, fii ñaari jigéen ñoo fi nekk.
Buñ génnee.
Te buñ génnee ñoom mënuñoo àtte. Bi ñuy génn, ndeysaan technicien yi seexanta maa ngi koy ziar ak gardien bi. Bon, ñoom pour ñoom damaa menacé, te xamuñ ne damaa wax waa ji ne ko bon, danaa la wax li nga ma wax, parce que nee na ma buñ génnee ba mu waxee nangam, bu ma nee la nangam bu génnoon, te sax doonu ma ko woon def, parce que mujj na maa wàcc, parce que débat bi mujj naa ko mujj naa ko jekku.
Ok.
Mais ni ma doon mere noonu ci saa si, bu génnoon dama naan ko nangam ak nangam, xool ba xam li ma wax dana ko def, mais du man maa koy dóor, parce que wax ji ma wax naqariw ma.
Dana ko def Voilà.
Loolu ay nit da koy def, moom bu demee ci duus bi da koy def, feneen ak feneen, ku ko dul def, ku ko dul def sax doo nit. Lañ doon wax naan dem ci kaw moom, kuy dem ci aras ak ñëw, aras moom amul duus amul waañ. Bu loo dem dem ñëw, man noonu laa ko gisee, kon saagawu ma. Aw ma problème, mais comme moom moo menacé, ma def rhétorique delloo ko ko.
Voilà. Nga tontu ko.
Xam nga bi mu paree nu mu def?
Lu mu def?
Émission bi daa pare mu toog fa di woote bu du dakk, mel na ni maanaam toog na fa daanaka lu jege yow bi émission bi commencé ak léegi.
Lu mu doon xaar.
Mujj gi fi ma taxaw noonu, ndaw see ma woo. Fekk dama ko daan yóbbaale lu bari. Tey maa nga taxaw ne di ko, parce que bëgguma sax après affaire, parce que affaire yi wàcc na quoi.
Ok.
Mu ne ma yow waa ji de yaa tax demut, xanaa da ngaa taxaw noonu ci bunt bi mu gis la. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma boobu ba léegi muy toog di téléphoné. Xoolal li ñuy wax mënuñ ko. Ay yambar lañ, ay ragal lañ, ay nguux ndeer lañ.
Voilà.
Ba pare bëgg a sëgg ci deru gor ñi. Xam nga nit da ngay wax loo xam ne benn mooy mën nga ko prouver. Man tey homme politique bu sàccee ma ko koy tudd, deeyal wala dundal wala bu fi nekkati wala demal barsax, sama yoon newu ci, parce que loolu état du Sénégal la, dama ci am wàll te contribuable la. Gis nga bu xasee ànd wala tey loo xam ne lu ñu def public, loo xam ne bu ma ko nattee dana am lu mu yàq ci réew mi, wala nga doon mag moo xam ne taxaw tey di fen ci Kii bi ay xale di la gis, man bëgguma sama doom di roy ci ay nit yoo xam ne ni dañuy dem ba ñàkk kersa wala ñàkk worma wala di seen bañ rus des, maanaam ñuy fen wala yooyu, bëgguma lool. Moo tax bu penc bi amee dama koy dénoncer.
Voilà.
Mais jékki-jékki di sosal nit ñi, mu wóor la ne carrément kii dafay sos ba pare doonub ragal.
Doo ko def.
Jàkkaarloog yow képp mënuñ ko, loolu dafa war a jeex. Man loolu ku taxaw naan Ahmed waroo woon a def lii, ay gis nga buñ bàyyi woon nit ñi parfois suñ kiyee. Man nag bu ma doon Ahmed, bu ma waxee loolu damay dem porter ko plainte. Non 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 non, loolu mooy war, parce que réew mi foofu la ñu war a yegg. Man boo ma waxalee loo xam ne du dëgg, comme li nga xam ne moom la Bougane waxal Walf bu yàggul, man du d'accord ma ak Moustapha Diop muy taxaw naan non bu ko wax naan day fen wala bu ko waxaatee ban bu ko waxaatee da ngay dem porter ko plainte.
Ok, mais sorti wu Bougane.
Non, ñàkk fayda rek. Xam nga wax ji mooy li mu wax mooy comme ni ko Cheikh Bara waxee. Xam nga nit ko xewle. Ndeke ñëwoon nga la ñuy séentu, maanaam nit ñi bari. Xam nga Cheikh Thioro tey man dew ma. Waaye màggal gi pourtant dafa invité ñëpp ne ku ma fonk nangam nangam. Déjà invitation boobu man kenn du ma ko invité, ab ceddo la ci laa ne dew ma. Bi ma paree démb dama ko woo, ma ne ko xamoon nga ne du ma ñëw, parce que nga invité naan ku nekk ku la fonk wala ku la nangam ak nangam, man damay Waa langage moo taxit ma lànk.
Est-ce que du genre langage benn?
Xam na ne te bi ma ko waxee comme moom ab ceddo la xamante ne.
Xam waa dina comprendre.
Pourtant Du ko metti parce que bi mu gestoo gis na ñoom Assane Mesere, gis na ñëpp ñi baax ci réew mi ñëpp ñu bëri gis na leen.
Danaan saa Wolof naam ñëw naam.
Voilà, ndax ñëw naam déet. Boo ko laaj amaana sax mu ne ko woon waaye yow seet naa la gisuma la. Dana jàpp ne ñëw naa. Kooku amul problème. Waaye léegi nag yow boo wootee grève, Walfadjri ñëw ci, kon da ngaa war a xam ne kon presse bi yëpp buñ dajaloo war fa leen ëpp njariñ. Maanaam bu ñëpp bañoon Walf bokk ci day saf nit ñi.
Ndax mere na, ndax nee na.
Waaw, non, parce que Walf bu ci bokkoon day am crédibilité. Man toog naa ak homme de presse boo xam, patron de presse boo xam ne dañ ne ko dafa xëy benn waayam sama kanam woo ko. Mi muy wuy yëpp maa ngi koy dégg parce que main libre la ak yooyu. Bi mu paree sax après la koy dégg, waaye ñu naan ko non da ngaa war a, mu ne non du ma ñëw, gëw ma loolu. Waaye da koo saraxu moom ba mujj bokk. Journal la mujj na ci bokk te gëmu ko. Yooyu nag la nit warul def. Moo tax ci côté boobu kuñ ci def lu mel noonu da ngay dem porter ci plainte, moo gën nekk fi di pleurnicher wu.
Voilà, est-ce que aussi pour le cas de Bougane, parce que est-ce que jàppoon ni dafay wut benn rang boo xam ni pour au cas où bu dara xewee mu taxaw ne man maa nekkoon premier pour ŋàññi régime bi nga xam ne moom moo fi nekk?
Mais Première pour ŋàññi ci lan? Yow li ngay ŋàññi réew mooy da nga ko teg ci ay
Parce que à chaque fois bu le président génne wala Ousmane Sonko, Bougane moom moo ciy taftal.
Waa léegi nañu wax léegi génnam bi bu yàggut nga xam ne poste Benoît Sambou boobu ñun ñëpp kenn xamu ko woon, mooy loo xam ne décret moo ko def, bokkut sax, non non, mooy loo xam ne président moo ko fal.
Président moo ko fal.
Décret boo xam ne moo ko def, amul lu ñu ko yaxal ci comme tey wànqaasi réew mi man koo yaxal comme ensemble wala yu demee noonu. Am décret ko def, décret koy dindi.
Dëgg la.
Président am pouvoir dindi ko, dindi ko, nga ne ko voilà lu tax boole woo ci daal di ñëw indiwaat.
Lan moo tax boole woo ci Foofu erreur la.
Xam nga loolu ko ku nite du ko def. Mooy comme li saa wax rek, siiw aju nu mutu amul njariñ. Loolu moom li ci saa wax rek laa koy renvoyer. Siiw aju nu mut amul njariñ. Xam nga jamono bi lu am njariñ mooy nga togg sa ceeb ba mu saf te defoo ci benn épice, ceeb bi ñëw weex tàll neex bay bëgg a dee.
Lu am njëriñ.
Xam nga genre ceeb yi may yónnee Assane fii yenn saa yi soxna soos, est-ce que xam nga yooyu du am épice yooyu ngay kii?
Dëgg la.
Parce que da ngay gis day weex tàll ba pare saf.
Effectivement.
Tamaate njamba koy safal.
Boo ko xoolee nga jàpp ne
ak bisaab bu xonq ak yeneen ak laurier ak yeneen xeeti baax baax yooyu. Ku mën a togg noonu lay def. Mais boo siiwee ñu ne togg gi nga fi kat, waaye aju nu mutu la kii wala kii.
Day xaw a doy waar.
Day doy waar.
Voilà, mais aussi ñu waxtaan ci grève bi nga xam ni moom moo
Kooku nag Ayda Ndiaye la tudd, dégg nga, toggkat boobu.
Aïda Ndiaye.
Waaw.
Non, macha Allah, la ñuy togg saf na.
Ayda Ndiaye, waaw, saf na.
Saf na lool, macha Allah.
Te sell na.
Dëgg la, loolu moom neex na. Voilà, ñu ñëw ci grève bi nga xam ne moo am port autonome de Dakar. Parce que mënuñu wax te duñ ci dugg. Waly Diouf Bodiang la nga xam ne syndical yi, syndicalistes yi autant pour moi, moom la ñuy réclamer mooy que contrat yi nga xam ne daggoon na ko à durée déterminée mu indiwaat ko, et aussi tamit mu dégg ci tànkam ca loolee li ak mission ak audit bi nga xam ne lancé woon na ko aussi mu daal di koy dakkal, et aussi marché yaa ma neex yi nga xam ne Audit yi nga xam ne tàmbali na ko.
Mu dakkalaat lan? Ah, d'accord. Mais audit, kan mooy nekk ci boîte di bañ ko auditer? Man réew mi daal maanaam. Réew
Te en plus audit personnel bi la ñuy auditer.
Waa mais waa Mais man de bu ma sañoon, bu ma nekkee ci kër muy doxal yoon, Man bu ma sañoon ko audité ma, ndax ba ma audité damay gën a set, nit ñi xam ne damaa kii.
Yooyu ñoom tamit neexu leen.
Maanaam réew mi daal ngay gis kuy grève wala kuy nangam, nga ne ko looy grève, mooy damaa sàcc ñu jàpp ma te dañ maa war a ba.
Ah, est-ce que bëgg na
Wala nga gis kuy grève ñu wax la nga ne dañ may audité. Dañ may audité, lu ci jar kii xanaa daa fam looy doon nëbb.
Ah.
Ku denc ci ron lal nag du bëgg ku yër, ku aju du bëgg ku teen. Bu dee contrat à durée déterminée, Yàlla moo déterminé.
Déterminé waaye. Na ci xam nga da koo suspendre woon.
Waaw.
Nee nañ na yëkkati tànkam.
Ah waaw, non, xam nga man bu fekkee ne xam nga tey man gis naa Birahim Seck quand même nit ku sérieux la, loolu la ñu xam ci moom. Mais dañoo bëgg rôle bi mu doon jouer mu koy jouer ba léegi. Jouer rôle boobu nag du tekki ne da ngay gaaw rek pour prouver, mooy yëfu bugaan yi di bugaan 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 yi, buganisme amul njariñ. Comme bugaan amul njariñ, da ngay bàyyi ba mbir mi jot. Gis nga bi mu daan def Waaw, non, loolu c'est à la bugaan.
Bouganisme nga wax de.
Voilà, Birahim Seck ñun dañ koo fonk. Man dafa am nit ñoo xam ne dama leen a gis ci combat yoo xam ne bëgguma dara gàkkal leen. Moo tax même bu mu yàkkamtee wax ne maa nga fa ma ne, xam nga ñu bari da ngay jékki-jékki am ñu naan waaw ana société civile bi ni ngeen daan def bu gars yi masaana wax nga def lan lañ daan def ba ngay wax ak lan la ñuy def léegi ba ngay wax. Moo tax ku mel ni Birahim Seck, Forum Civil ci sérieux lañ ko xam depuis Mamadou Mbodj ak surtout moom na xaar ba mu jar ko. Man de bis bu gisalee Waly Boudia dara ak keneen ku dul moom, lépp lu dul nako sa na ko teg ci taabal ji. Bis bu dee lu avéré la nañ ko dàq comme ni ñu dàqee keneen ak keneen ak keneen, parce que wax dëgg yàlla bëgguñ ko ñu yàqal. Combat bi, maanaam projet bi, ay nit dañ ci faatu, ay nit patt ci, ay nit làgg ci, ay nit kuuñ ci. Kon du lu ñuy caaxaane. Kon du ñu fi tabb benn directeur ngay parparloo wala ngay dàq nit ñi te waroo leen a dàq, wala ngay jël ay appel d'offre loo xam ne du am appel d'offre comme ni mu ko waxee. Am na lu mu wax ne diggante bi mu fi nekkee, xam nga yooyu tamit dafa xaw a kii trop. Bi mu fi nekkee léegi loolu xaju fi. Sa xarit fi ngay liggéey, mais man nga maa xam teewul man ma fay soumissionné, mais bu ma soumissionné gën a yombale gën a baaxle, mais luy ndey ba duñ ma ko jox. Su fekkee ne Birahim Seck dafa gis mu wóor ko péng, maanaam mu xam xel ne lii ay tappale la te Waly Diouf Bodiang ko def, na ko wax. Bés bu ma ko liiree maag mu may ànd di ko wax. Waaye bu amut jarut muy yàkkamti parce que dañ laa saisir wala da ngaa bëgg a wan la face du monde pour que ne yow fi nga nekkoon yaa nga fa.
Kon da nga bëgg da ngay fekk si la Abbas Fall waxoon que ne wax pour exister moom la Birahim di def.
Bon, Birahim man mënaguma ko giiñ loolu, mais daal en tout cas loolu niru na ma ko. Man xam nga nag nit bu ma la respecté, dama lay may idda ba gis lu ko jar doog la ko kii, parce que man Birahim bi ma xam bëgguma mu yàqu ndax loolu moo tax dañ koy ñaan comme ni ma mën a ñaane waale bu fit waaye Diouf it na gën a farlu, parce que tamit kuy naan ngelaw bu gisee ndox du mat a wax.
Ay syndicalistes yi takku nañ ba dëgër de.
Non, bu ñu takkoo Ma ne waxoo bu ma audité jarut grève.
Teg nañ sax seen plan d'action. Ak ñi mu yóbbu au chômage.
Ma ne Contrat à durée déterminée bu dat ba jotee dees laa war a wàcce. Su fekkee ne nag doon na loo xam ne par exemple tegu ko ci yoon, dafa bëgg a fal ay gaayam, ñun ñu ngi koy xaar. Bu boobaa ku ko naqarlu boo gestoo gis ñu sa ginnaaw.
Voilà.
Voilà, liñ tegugoon samay loxo. Yeeyu ma.
Na continuer daal ca lancé boobu.
Waaw.
Voilà, ba léegi mais dañuy ñëw ci régime le président Diomaye ak Ousmane Sonko, chef du gouvernement, parce que gis nañ ne ñoom ña ngay liggéey ngir saafaral jafe-jafe yi nga xam ne askan wi ñu ngi koy dund. Mais yéen ñi nga xam ne yéen a fi nekkoon ak ñeneen tant d'autres aussi di défendre la nga xam ni Ousmane Sonko, maanaam défendre Ousmane Sonko ak Diomaye avant ñoo nekk ci au pouvoir, mais dañuy gis que ne on dirait que ne mbir mi dafa xaw a soppeeku. Mais le fait que ngeen ni war a défendre la nga xam ne régime bi jamono ji moo la fi teg, mais dañuy gis que ne à chaque fois dañuy dugg ci débat yoo xam ni amaana arrangé wul Diomaye ak Ousmane Sonko, maanaam amul leen benn intérêt, on peut dire.
Maanaam débat yi man nit dégg ma ci débat boo xam ne amalu réew mi. Non, non, xaaral ma wax la it, défendre mu woon Ousmane Sonko.
Maanaam comme
Sama bopp laa daan défendre. Réew mii ñu bokk, nga xam ne tey bu fi jàmm amee damay am jàmm, bu fi maandu amee yàlla day bég ci man, loolu laa doon défendre. Moom nag mu fare ci, maanaam man bu Ousmane Sonko ñëwul woon jàkkaarloog Macky, sama xol bi boo day dagg ma dee. Man Macky 2013 laa commencé raag ak moom. Xam kon yàgg na maa raag.
Voilà.
Boo woowee fii ay Aliou Sané, ay ñoom Guy Marius Sagna ak ñi nga fii daan gis, waxuma nag ñi nga xam ne dañoo dem ba affaire bi mbir mi ëpp loxo, mooy li Wade waxoon nee na am na nit ñoo xam ne da nga naan garab gee am picc ngi ci, Ñu xool gisuñ dara. Mu ne am na ñoo xam bu ñu xoolee gis, mais am na ci ñoo xam ne danañ def ni yu xamte ku doog a gis. Waaye am na ci ñoo xam ne fekk nga jëlu xeer sànni ci picc ma naaw, ñu ne ndeke picc ci doog a jóg. Man bokkuma ci ñooñ, dama teel a xam ne Macky fi mu jëm baaxut. May défendre loolu, di xeex man dëgg far Sonko nekk ci dëgg, nekk sama ligne de mire. Te it nag mu am jom joo xam ne, parce que man bokk naa Pastef yàggul, ça fait même pas 2 mois, mooy bi Mélenchon ñëwee. Te pourtant depuis 2018 maa ngi leen di jàppale te mosuma xalaata dugg. Sàkku nañ ko ci man nag fu nekk. Gis nga bi may dem ba xalaat ne war na ma dugg, par hasard la ma dikkee nii rek, parce que mooy bi mu fi ñëwee ma seetaan télé, mel ni beneen télé laa doon seetaan, mel ni beneen Mélenchon ak beneen Sonko ñoo taxaw.
Ñoo tax.
Te ma gis ay tappalekat ñu ñuy wax ay homme religieux wala ñu ñuy wax di ko wax ci nangam, ñoo ñu jóg ci laa ne nag il est temps du dootul kii, faaw ma bokk par force di taxaw, parce que li ma soxla maa ngi woon ci coalition bi, coalition Diomaye ak yu demee noonu.
Voilà, Diomaye
Mais li tax ma mujj, boo laajee Cheikh Thioro dina la wax ànd ak néew moon Pastef ak 2019 lan laa ci doon def. Waxuma bii de, waxuma bii moom xaj na temps laa ci gën a def ak xaj na leneen ak leneen, mais 2019 sax laa gën a participer te taxul ma bëgg a bokk. Te pourtant boo ma doon tànnal ban parti dëgg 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 ginnaaw bi moom bu ma doon defaat politique moom laay militer, mooy bu Ousmane Sonko, muy Pastef.
Pastef.
Leneen it am muy man dama bokk ci ñi nga xam ne président de la République Diomaye Diakhar, du noonu la tudd Faye, moo validé sama ñëw ci parti bi.
Voilà.
Xam nga dafa am loo xam ne bu ko nit ñi di wax parfois day wax day tungoom seede. Xam nga nit koo xam ne ñëw nga di jàppale ñenn, ay nit ñoom ñu remarqué la ba xalaat ne yow seen, voilà, mi ngi nii.
Ok.
Feeñ na ci. Ci waxu waa ji nag dafa am lu bari loo xamante ne feeñ na ci, mooy au delà machines yi liñ ci mën a jëfandikoo, transfert de technologie bu mu ciy xalaat. Moo tax waa ji moom xaw ma fan lay, depuis quand la nekk PDS, waaye discours bi may dégg nii, waaw, li may dégg muy direeku di ñëw, foog naa ne Pastef lay mujjee. Xam naa daal saaray Pastef daal tari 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 na ko ba mu mokk rumbax, waaye jàng na ko ba mu mokk rumbax te mu ngi koy tari.
Li nga xam ne mooy.
Xam nga loolu. Xam nga ku ko def ci parti depuis lii li ko waral benn sam benn xarit boo xam ne ci ñoom la bokkoon, ci ñi fi dekk ñëpp ay mbokkam wala ñi mu xam fi ñëpp, mën naa ne man la gën a wóolu pour teg ko sama loxo pour ma jox leen ko. Mu tolloon ci matériel boo xam ne ëpp na ay millions la. Ma jël ko ñëw teg ko seen loxo, pare boole ci ak benn discours. Kon xam nga bu nit ki demee ba wax loolu, te pourtant li may wax yëpp dama daan wax, même daan nañ ma wax sax sama benn sëriñ laata muy gaañu, sëñ Mbàkke Daar Rahmaan, bi ma sàkkoo ci man moom nag Pastef la bëggoon, muy sëñ Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin, incha Allah.
Milité wu ci mais daf ko bëgg. Ni ma gisee may kii mu di ma ne ko sëñ bi, mu ne ma ne ko Pastef jàppale nga bëgg ma gën leen a jàppale, jàpp ne bu duggee seen biir laa leen di jàppale, ci bitti laa leen gën a mën a jàppale Que ci biir.
ci biir.
Léegi nag li nga wax nag naan wax lu loo xam ne nangam, man moom yaakaar naa ne.
Voilà, parce que instant bi waroon ngeen a mën a défendre la nga xam ni ñoom teg nañ ko fi pour le moment.
Non, man bu ma défendre loolu lan laay défendre?
Parce que yow ak say morom, parce que peut-être yow bu dee yaa ngi koy def, am na ci ñenn ñoo xam ni on peut dire que ne jàpp nañ ne gagné nañ rek, après ça va daal, alors que loolu arrangé wu régime bi. Parce que Macky Sall loolu bokk na ci li ko gën a yàqal.
Non, loolu
mooy que teg ay mbir te amul kenn ku ko défendre.
Voilà, loolu mooy wax ji. Loolu nag wax dëgg Yàlla am gars yu bari nag. Wax dëgg Yàlla maa ngi leen di gis ñu ngi koy défendre. Xanaa niñ koy défendre mën naa bañ a nga jàpp ne efficace. Effectivement loolu dëgg la. Nit xarit bu noon bu yeewu moo gën xarit bu dof.
Dëgg la.
Xarit bu dof dalay rey. Maanaam day xool loo xam ne Ci la nit ñi di jàpp ba pare, yow au lieu nga def focus ci mbir mi, nga dem di focus ci benn oto booy nangam ak nangam, ba nit ñi wax la nga daggu saaga.
sànq. Merci beaucoup.
Ba fi ne nii boo waxee ku mel ni Azoura, ba fi ne nii bu waa APR ñu ñu war a woo ci ay milliards, wala ñu ñu war a woo ci luubal kër, wala ñu ñu war a woo ci ñu taxaw nangam, lan lañ lay wax? Yéen a ngi bàyyi Azoura. Man damaa dem ba naan sax moom te mu ñëw dimbale dem jébbale boppam, mais gis naa dem benn waay porté ko plainte.
Voilà, Ahmed Tidiane.
Muy lu ma D'accord nag, man sax su ma ci mënoon a dolli ko mënuma ko, dama ko mënul rek, mais dama ciy bokk parce que tellement que ni nga xamee ne noonu la ñu nit ñi di toppi, di ñu ko yóbbu, di ñu ko yóbbuwaat, parce que problème bi mooy, mais waa APR yi wax yooyu ñoom tamit da nga leen di laaj kan moo nekkoon président jamono boobu.
Bonjour, chef de l'État.
Bien vrai que président Diomaye président la, parce que le président moom Suñ ko xasee ba tabb.
Ba tabb, jeex na.
Boo demee ci article 36, mi ngi naan: le président de la République élu entre en fonction après la proclamation définitive de son élection et l'expiration du mandat de son prédécesseur.
Voilà.
Maanaam kon président Diomaye mi ñu élire la wax ne entre en fonction après la proclamation Après la proclamation des résultats définitifs.
des résultats.
Kon déjà proclamé nañ ko. Mais pour mu mën a jël di def ak dindi et l'expiration, dégg nga, du mandat de son
prédécesseur. Macky Sall.
Ñëwaat ci alinéa 2 bi nag wax ak Macky Sall.
Le 2 avril.
Pour waa APR yi ba tey, pour leur gouvernement, wax leen. Mu ne le président de la République en exercice, mooy Macky Sall, yow Macky Sall mi nekk en exercice, reste en fonction jusqu'à l'installation de son successeur.
Voilà. Successeur, waay.
Voilà, kon moom moo nekkoon.
Ndax le 2 avril la président Diomaye jël
Voilà.
Toog ci boppu njiit.
Kon dañ ne Macky Sall, yow yaay nekk, reste en exercice jusqu'à ñuy samp Diomaye. Kon bi ñuy saaga Diomaye, président Diomaye, Macky Sall moo ko waroon a fegali saagaam, ndax ku ko mosaan a saaga mu tëjlu la. Kon moom moo waroon a jàppalu kee. Kan moo fi nekkoon comme procureur? Abdou Karim Diop.
Abdou Karim Diop.
Du moo daan jàppe, moo daan taxaw. Waa léegi ñun, léegi président Diomaye nekk na président. Abdou Karim Diop waroon naa autosaisir wul. Léegi am na ku remplacer Abdou Karim Diop. Am na benn Sénégalais bu gis ne am na lu ko naqari. Lu tax ñuy saaga président? Léegi nag ñu dem nag lijjanti ji ndax li Azoura wax saaga la.
Saaga la ou pas?
Wala ou pas. Ñaaw na nag torop, mais loolu sax du ma commandé, damay bàyyi gars yi ñoo koy wax.
Voilà, parce que,
En tout cas suñ ma su ma Azoura woowee, comme la ma waxoon ca waaja kii nu mu tuddati, waa ji ma jàppoon ne saaga na, muy kooku ki doon wax naan magistrat yi su ngeen nangamee ma saaga seen.
Alsane.
Alsaan.
Alsane,
Pourtant dama ko condamné ba pare te xaw ma li mu wax. Dégg rek moo tax parfois ngay déglu nit ki ba mu wax. Mais le lendemain dama taxaw ne saagawul, parce que nag man damay jàngale wolof. Xam naa lan la. Mais wax bu ñaaw bi it waroo ko teg ci président, parce que dafay tax da koy beccingal.
Voilà, ñu jeexalee
Loolu war nañ ko ci mën a
Ñu njëkkantu ak temps bi, ñu jeexalee ko ci Assemblée nationale, parce que ku ne xam ne ni règlement intérieur bi lañ bëgg a soppi. Am ñu naan sax nañ maanaam nañ soppi règlement intérieur pour Ousmane Sonko mooy def déclaration. Mais député yi dégg nañ leen ñuy wax que ni, surtout ñu fare ci benn bokk yaakaar, que ni article 55 de la Constitution moom moo xamle que ni ab PM dafa war a ñëw def déclaration de politique générale am. Maanaam waruñu koo daal sukkandiku ci modification règlement intérieur ba ne Ousmane Sonko warut a def déclaration de politique générale am.
Waaw, léegi nañ dem ci logique. Article 55, est-ce que dafa wax ne président, premier ministre dafa war a dem def son DPG rek fii diirub 3 mois wala at wala 2 at?
DPG. Non.
Xam nga waxul loolu.
Non, waxul loolu.
Kon ñoom it nañu logique.
Joxul durée.
Voilà, léegi nag foofu sax dañ may parce que lu ma yàgg di wax, parce que dafa war a nit ñi war a xam ne
Mooy.
bu ensemble bi jaaroon yoon, nga xam ne amul benn jafe-jafe, premier ministre bu ko neexee toog at wala toog ba législature bale di ñëw, 15e, mu doog a déclarer. Xam nga lu tax?
Lu tax loolu?
Constitution la, son article 55: après sa nomination, le premier ministre fait sa déclaration de politique générale devant l'Assemblée nationale. Cette déclaration est suivie d'un débat qui peut, à la demande du Premier ministre, donner lieu à un vote de confiance. Lii la wax. Kon tënk ko ci fii nga koy defee. Léegi nag ci Wàdd ñoom, pour ñu bëgg mu nekk tradition républicaine, te man dama jàpp ne même ci France gi ñu ko royee, depuis 1973 la ko tàmbali di def, waaye moom bi mu koy def ba nëgg ni nekkul ci constitution bi. Kon du woon farata sax muy nekk ci constitution bi. Mais comme Wade dugal na ko ci, dugal na ko ci, mais bi mu ko ci dugalee tënkul premier ministre, mais après dafa dem ca règlement intérieur ba, tënk fa ne maanaam ci diiru 90 jours wala 3 weer noo ko waxee.
Intérieur.
Waaye règlement intérieur, ça concerne ña nekk ca intérieur ba. Yow mi journaliste, boo demee l'intérieur de l'hémicycle, ci code bi am na lu la fa tënk, am na fa war a yem. Man mii Saa Wolof kuy ñëw di seetaan si foofu, su ma demee am na fuñ ma tënk, am na lu ma dul def.
Dëgg la. Effectivement.
Député bi Il est dans l'intérieur, am na lu ko tënk, am na fu mu dul yem, fu mu dul def.
Ku ne am na lu la tënk.
Même premier ministre bi it, bu jógee ci exécutif ba dugg ci ngombulaan ga, mooy assemblée, moom it ci lay tàmbalee di tënk foofu. Waaye moom mi ngi en dehors de l'hémicycle, dara tënk ko fa.
C'est vrai.
Ba règlement intérieur bi naan ko naan règlement intérieur député yi la ñeel. Léegi nag bu ñu ma waxee élégance républicaine, tradition démocratique, nangam nangam, li baax a am mooy war naa dem def ko. Bien sûr, te it man jàpp naa ne mën na ko def, mais suñ borom musal na ko parce que fekk na fa ñu def fa faux. Kii ñuy wax waa ji Diallo.
Mamadou Lamine Diallo.
Mamadou Lamine Diallo bindoon wax ca ba muy teel.
Te waxaat na ci.
Guy Marius Sagna waxaat na ci tayit. Wax ak premier ministre Amadou Ba, tout comme ni mu waxee. Amadou Ba moom moo ba mooy xëri mbañu, moom lu ñu ko jox baax na, comme moom dees ko doon diri. Te ku ñuy diri doo taamu fu sa ndong di jaar.
fu
Moom dañ ko doon diri, Ousmane Sonko nag diriwuñ ko. Loolu mooy wax ji, mu ne leen defar leen seen lii. Defar gi nag lenn la, ñëw gi di leneen.
Parce que
Léegi buñ ko defaree ba noppi, ñu ne leen léegi nag comme nangu woon ngeen ne am na foo, xam nga wax ji mooy dañ doon wax am na foo nangam nangam, ñoom nanguwuñ ko woon, ñoom waa
Parce que Mamadou Lamine Diallo mi ngi naan.
Non, danaa ci ñëw.
Lañ leen joxoon, voilà.
Dama ne xam nga Mamadou Lamine Diallo nee woon na am na foo.
Ok. Voilà.
Ñoom Guy Marius ne am na foo. Waaye ba léegi ensemble majorité Benno Bokk Yaakaar nanguwuñu woon ne ñoom am na foo.
Effectivement.
Léegi une fois ñu nangu foo nag, bu ñu defaree ba noppi, ñu ne leen ana nag ki def foo bi na dem kaso. Lu ñuy wax maanaam niñ leen def, gis nga ko, gis nga niñ leen roulé.
Baa du piège.
Ah, yaa ca yegg. Beneen bi mooy li Amadou Ba wax. Dama jàpp ne ñoom moom lañ bëgg waroon a gën a wax, mooy ñi ngi dem ci ensemble boo xam ne wóor na la leen ne bu ñu demee ñun campagne, incha Allah askan wi jox ñu majorité écrasante. Doy, parce que xam nañ ne duñ ko fooyee. Waaye ñoom ñi nar a nekk minorité, est-ce que waruñoo fexe ba ak minorité ñu jox ko àq? Même ñoom biñ ci nekkee dañ daan jaay doole. Dégg naa Coura Macky mu naan soxor, affaire jaay doole moom rek day symboliser ak soxor.
Koura.
Waaw, soxor coxoruk Macky Sall la Coura Macky di symboliser. Ma Macky Sall moo yéenewut waa Sénégal jàmm ba ku mel ni soxna Dieng Mbacke, soxna sëñ Modou Kara, ca baax ga, teey ga, yaru ga ak dal ga, Sénégalais yi voté kooku dem ensemble. Ñu bëri ñu ngi naan place bu Mimi Touré la jël, jëlu place bu Mimi Touré de, soxna Dieng lañ wañ loxoom. Xaw ma pour des raisons dem jëli leneen wala mu dem defi leneen, mu génn pour Coura Macky dugg di ñu saaga. Wala coxorug Macky Sall. Coura du yaa ne coxor, yow yaay l'exemple typique en coxorerie bu mag bu ñu Macky Sall def.
Saa nag langage yi maa ngi gis ne yaa ngi kii ay langage jóg nga ci Bougane.
Damay kii.
Yaa ngi ci Coura Macky.
Xam nga maanaam ci Coura Macky loolu muy wax léegi, loolu bu amee mooy yow tey li leen Amadou, xool discours bi Amadou Ba yor, l'honorable député Amadou Ba.
Amadou Ba.
Ne maanaam ñi nga xam ne tey ñooy minorité yi mënoon a yegg bu ñu defee proposition de loi. Ñaata proposition de loi, ñaata question écrite la ñu bind? Plus de 2000.
Amul tontu.
Faale wuñ ci benn, parce que lan? Faale wuñ leen parce que dañoo nekk ci minorité. Kon ñoom ñi nga xam ne tey ñaa ngi ñu ne la yow kat dajaleel dund boo xam ne yow moom ngay daj yor ëllëg. Boo amee xel doo def loolu, dajale loolu pour fexe yow boo ci tollee boo waxee ñu dégg la, même bu dee yaay minorité. Wala sax mënoon cee jaar sax proposé ne élégance bi Abdoulaye Wade amoon muy député yi war a yegg ci groupe parlementaire 15 députés, moom mu ne ko am 10 rek nekk groupe parlementaire. Te Macky mu soxor mi, mu iñaan, mu iññe mi ne woon da koy mat par force. Ñoom au lieu ñu dox jéem sax joyantiwaat ne nañ ko delluwaat foofu parce que moo gën a élégant. Parce que yaakaar naa ne buñ te yeggee suñu amee 10 député.
Ah, Yàlla.
Dañ sant Yàlla. Mais man nag maa ngi leen di ñaan, te daaw ma leen ñaan, ñoom waa APR. Abdou Mbow moom nañ ko tegaat poste bu baax. Na nekk première wala mu nekk troisième wala cinquième, parce que Abdou Mbow man dama ko bëgg ci 15e législature, parce que quand même c'est dernier moment. Non, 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 def na rôle député benn instant. Mooy bi muy bind Cheikh Tidiane Dièye, loolu dama ci d'accord. Ba d'accord tamit ci li ko Guy Marius bind, fàttali ko ne lii daan na fi am, daawoo ko def. Waaye it tontu bu xorom bi mu joxaat gi, laajuma la, waajuma laa laaj te duma la laaj.
Ki may laaj laa laaj. Yooyu noonu xam nga.
Xeetu langage.
Waaw, loolu dafa neex, dañ koy soxla ci démocratie, mu doon lu neex. Beneen bi nag, Mamadou Mame Diop, président assemblée nationale rek jar na tas assemblée.
Ah.
Waaw.
Modou Mame Diop mi ngi def liggéey bu am solo de.
Déedéet, baal ma wax la.
Ñëwal.
Dafa cautionné criminel, affaire criminel. Dafa cautionné rey.
Ci naka?
Bu député taxawee ci ensemble bi, nga yore police bi, mu ne seen cadavre yi la ñuy jaar uti troisième mandat, te yamale woo ko ba giim defee wala mu wax lu la naqar yi, dangaa woo gendarme yi ñu génne ko. Loolu ku koy dégg teñ ne dangaa yaru, dangaa baax, nga dégg loolu ne pat mbaadu. Nit taxaw ne dañ leen kii sànni ca biir géej, jën yi lekk leen, te gis nañ ko fi def ñoo xam ne nee nañ mes. Kon président assemblée bu seetaan loolu, seetaan acte de barbarie criminel, coxor gu bon googu, man wóoluwuma la ci président de la république bu mel ni président Diomaye Diakhar, nga xam ne la ma cay tiit sax bëgguma koo tudd. Baal ma delloo ko ci Ablaye Wade, da nga ma comprendre. Ablaye Wade bi ñu daloo kaaru AFTU yi, AFTU muy tataay.
Waay waay waay.
Tataay bi ñu koy inauguré, Ablaye Wade bi mu duggee ci biir, Souleymane Ndéné nga ca woon ak yeneeni ministre. Waaye bi Pape Diop mi deuxième personnalité de l'État tegee tànk bi, dane ko wàccal. Ba gars yi di ko xaw a naan dafa toroxal Pape Diop.
Waay waay.
Après mu ne leen li tax ma def loolu, man ak moom waruñoo bokk benn oto bu ñuy dugg.
Lu tax?
Ndax bu ma faatu woon ci kii bi, accident wala oto bi tàkk ma faatu, moom moo may remplacer. Te kon république bi man ak moom moo def, waruñoo bokk benn fu ñu toog.
Dëgg la.
Kon man président Diomaye, maanaam fii ñu toll, ñu ne la kii Amadou Mame Diop moom moo lay war a remplacer tey, Yàlla tere woon, kooku rek war naa jay ñu gaawantu, parce que dafa am man ku taxaw ci hémicycle. Nit naan ci seen cadavre yi di tudd rey nit.
Voilà.
Ci la ñuy jaar nga ne pat.
Day na waar.
Nit waxaat ne buñ la rey leen sànni géej nga ne pat. Boo dul reykatu nit, yaa ngi cautionné luy reykatu nit. Te ku yor xel moomu ban yu di cautionné reykatu nit, te boo sañoon kiy jóge fi doo ca bañ buñ ne la woon Yàlla tere. Kon ñun président Diomaye dañoo bëgg sécurité am, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér.
Incha Allah.
Kon ensemble bi na ko tas lu mu gën a gaaw, parce que ki nga xam ne mooy deuxième personnalité, Yàlla tere, li may xalaat nii sama xel mi maa ngi xuloog moom ba sonn nag.
Voilà.
Bëgguma sax wax lu demee noonu. Kon moom rek ñu ne la mooy deuxième personnalité, jar na ensemble bi teel a tas. Moom nag dafa yaru. Fi ngay gisee diggante Macky Sall ak Diomaye, fi nga koy xamee, Macky Sall dafa daan ñëw dóor ba mbëkk miir, def lu ko neex, doog a laaj conseil constitutionnel. Kii avant muy tas la laaj conseil constitutionnel kañ laay tas. Te pourtant li gën a efficace tey, bu ko bëggoon a tas jamono yële, xam nga lu muy def? Da koy tas ba pare. Xam nañu ne après fu mu jaar dàkk bis. Bu ko tasee ba pare dàkk bis, ñu ne ko non, loolu mënta nekk parce que loi ci parrainage. Xam nga léegi de benn éventualité am na.
Parce que am na article 87.
Voilà.
Boo xam ne
Léegi loolu bu amee, léegi nag c'est à conseil constitutionnel mu ne ko organiser élection dans le Dans le plus Déedéet, meilleur délai.
daar daar. Bref délai.
Comme bi mu waxoon Macky Sall.
Macky Sall.
Macky Sall bi mu fiy def dof loo tas affaire bi te waru ko woon a tas. Après lan la conseil constitutionnel wax? Dans le meilleur délai. Ñoo xam ne dans le meilleur délai moom mënta yegg la, mënta génn la deux.
Mënta génn
Kon ci diggante bi la. Ci la ñuy doog a jël, xam nga le 13 la waroon a nekk, wala le 24. Ñu daal di mujj jël le 24 bi.
Voilà.
Léegi le 24 boobu ñu jël, kon loolu ñu defoon tey, nga xam ne élection yi campagne waroon nekk 21 jours. Mu ñëw nekk 15 jours. Kon tey bu tasoon ba pare, su fekkoon ne politicien bu bon la, bu mel ni Macky Sall, bu yées, bu soxor, kon loolu la doon wax. Mais pour wàccoo wan réew mi, te ñoom loolu la ñuy yàgg a wax, moo lay xamal ne ñun ñoo gën ci réew mi, te président de la république, ni ko Ousmane Sonko waxoon, mooy gën ci Sénégal.
Voilà, merci beaucoup Sa Wolof.
Waaw, mais am na wax yi ku ñàkk jom ji du ko ci waxoon de, xaw ma ne lan lañ ko giiñ, xaw ma.
Kan la ci noonu?
Macky nee woo xaw ma.
Ok, non, temps bi moo ñu tënkoon looloo tax ñu xaj-xajal ko ci xanaa, ndax temps bee tax ak Fall mi ngi may def si.
Waaw, kii ko rek ñu kii ko ñu xaj-xajal ko ci rek Nañ ko ci xajal.
Voilà, ndax la gis nañ l'ancien président Macky Sall, bu sukkandikoo ci Confidentiel Dakar, génn na xamle que ni amul lenn lu ñu koy reproché ci terrain yi nga xam ne suuf si nga xam ne maye woon na ko, parce que lépp da koo def ci prérogative président de la République.
Yaay séddale doy na cër.
Ñu jox la ne la yow am ngay prérogative. Moo lay xamal baadoo la. Baadoo la nga sang muy baadoo la. Si baadoo la la ñuy dénk nga jël lépp jox sa njaboot wala sa nangam te naan nag awma ci benn kii économique. Yow yaa yebaate. Yow boo jëloon tey Farba Ngom exemple, ne ko jox naa la 100 hectares wala 300 hectares, te foofu am nu mu tuddati, am valeur. Mais bu ngeen wàccee tey nga ne ko ah, li ma la joxoon 15 hectares laa ci soxla nag. Loolu délit initié la kum yab. Nga jëlaat dem aéroport bi nekk Bu ñu demee ba koy tagg, xoolal Ngor ak Ngor moom maa ngi fay wax président de la République li nga xam ne mu ngi fay commencé di am.
aéroport.
Na xam ne foot bi du fotu goney lébu yi, même bu dee am na seen baay wala seen ay maam yu jaay suuf it, waruñ leen ko amputé. Wax dëgg Yàlla am la ñuy dem tey bu fekkoon camp la ñu laajoon defar, laajoon aéroport defar. Suñ demee ba war a jëlaat aéroport bi ñu pare ci, dañ ko war a delloowaat communauté bi nga xam ne ñoo fa dëkk te seen foofu amul espace. Lii nag la nit ñi war a xamee président bu ñàkk jom. Gis nga bu ñuy falati, del fal nit ci jomam, del fal nit ci jaar-jaaram. Gis nga suñu réew dañ ko war a xool ci suñu ay culture, suñu ay baax, suñu démb. France constitution malgré démbam bari na lu ci bon, mais ci la ko sukkandiku moytu ci la ca bon, la ca baax mu andi ko. Moo tax moom mu ne diine bokkatut. Seen duñ sax waat ci bible wala kaamil wala nangam te alors États-Unis dañuy waat ci bible parce que ñoom dañ ne diine yëpp bokk nañ. Bu kenn tooñ kenn. Kon Sénégal gi war nga xam ne super puissant daaw Demba Xureeja Kuli sixième damel. Pourtant Kocc Barma bokkoon na ci ñi ko fal. Mais moom lu taxoon moom bi mu bëggee tebbi Kocc Barma ci fa mu nekk postam mënu ko, parce que ñoom dañ bi ñuy defaraat constitution wu Kajoor dañoo xool ci Jolof li tàqale woon tasoon Jolof, l'empire du Jolof bañ beru la ñuy bañaat mu dal leen Kajoor. Moo tax ñu def ci loo xam ne même boo nekkoon sax dameel bi mënoo destituer ku ñuy wax comme jëwriñ bul wala ki ñuy wax jëwriñ jamatin ak ñu demee noonu. Looloo taxoon Kocc bi ko daaw Demba Xureeja Kuli bëggee dindi mënu koo dindi. Kon loolu buñ ci xooloon suñu culture wala suñu xayte, kon suñuy loi yi ñu niroole kook ñun, kon ñooy gën leen Maroc sax, waxantuma la ak France.
Voilà.
Mooy ci côté constitution bi quoi. Xam nga comme ni ñu amee conseil supérieur à la magistrature, ñoom dañoo yor conseil supérieur de la justice ñoom Maroc. Ñun tey ñun bu ñu xooloon danañu def de telle sorte que président bi am na lu muy man, am na lu mu dul man.
Voilà.
Loolu laa ci bëggoon a.
Voilà, merci beaucoup. Ma lay jaajëfal bu baax a baax a baax, ma bàyyi la nga tàggoo rek.
Waaw, di la jaajëfal, di wax ne comme.
Ak ñi waaj màggal gi aussi.
Waaw, ñu ngi waaj màggal gi incha allah, nañ ñu bàyyi xel suñu yeggee màggal gi. Xam nga daaw safar nay waxtaane fa mboorum sëñ bi.
Macha allah.
Li nga xam ne nit ñi danañ ko ci mën a royee. Sëñ bi kees di roy la comme yonent bi mu roy ba mel ni moom. Di jaajëfal Cheikh Bara Ndiaye, gis naa démb mu safar ci wax lu am solo.
Dëgg la.
Méngale ko Makka ak Médine. Saa Njóogu miin Médine nga xam ne li asa li Cheikh Bara wax yëpp mën na ko dëggal. Loolu muy lu am solo. Kon tamit de la même manière comme ni ñu ko defee woon daaw, la nga xam ne tey loolu la ñu war a royee sëñ bi, ku ñuy roy la.
Dëgg la.
Maanaam njàngaleem sëñ bi lañ war a roy.
Macha allah.
Nan la, mais doo du xëlëf xëlëf rek wala nangam. Te loolu bu ñu ko royee ci li nga xam ne moom la premier ministre wax ci Touba ci kanam ba di ci jël exemple. Mais Touba ci kanam fekkoon na maam Thierno Ibra Faty, Sëriñ Touba xëy tubaab bi bëggoon bi mu bi sëñ bi bëggee tabax jumaay Touba 1926. Tubaab bi bëggoon na defal sëñ bi loo xam ne mel ni dafa kit ak moom, mel ni lim ko tooñoon dédommagé na ko. Sëñ bi bañ. Bi ko mag ñi demee ba laaj mu gémmi leen ci wax leen li tax. Ci la maam Thierno Ibra Faty daanu jox ko 128 000 francs addiya ak i teraanga. Sëñ bi digal frais yi kenn ku ci nekk mu ne la indil 20 15 ak juróom-ñett mooy symboliser 28 bii nga xam biñ ko dajalee mu mat 5 millions. 5 millions yooyu ñu war cee tabax dajanteeg détournement d'objectif yàgg na fi. Benn commandant de cercle bu ñu doon wax Pierre Tereli dóor yoonu murit, dóor ko ci xaalis bi waaye dóor ko même ci raay bi.
Dëgg la.
Maanaam parce que raay bi taltal la waroon a jëm, mu indi ko Touba, wax sëñ Modou Moustapha ne ko mën naa koo indi. Fekk dafa détourné affaire bi comme tubaab yi France waroon nañoo financer raay bi pour taltal, te même nombre de kilomètres mooy dem taltal, mu contourné ko Touba wax ko sëñ Modou Moustapha. Sëñ Modou Moustapha mu ne ko mais nag da ngay fay ña fay liggéey. Mu ne ko bu dee loolu rek gëléem àttan na sëfam. Mu ne ko bu ñu wàccee da nga leen di fay pour bëgg a am trace. Loolu nag dañ leen koy dencal ba
Touba incha allah ñu yeggalee ko.
Yeggalee loolu parce que procès bu doy waar la. ba ni sëñ Modou Moustapha dem ba gagné procès bi ak ni mu defee tey ba Touba nekkoon bail emphytéotique de 50 ans ba tey mu nekk titre foncier.
Non, dañ Non, incha allah.
Voilà.
Dinañ fexe ba gisee suñu micro yi ñuy tàllal Jaamu Yàlla yi. Yow itam ñu tàllal la ko nga daal di waxtaanee ci borom Touba. Di la jaajëfal bu baax a baax, mbégte la doon bokk ak yow bii li plateau. Di jaajëfal aussi Serigne Fallou Goumbala mi nekk ci régie bi ak toute l'équipe de Solution
Mais nag yow ak Fallou, man dama leen ameel cant. Parce que bu ngeen fàttalikoo, am na benn vidéo, xam naa da ngeen ko ci boole, mooy Bougane mi doon wax bi ko Pam Ngañ laajee, mu naan ko taw bu metti amatu fi, amagu fi. Mel ni dafa yéene Dakar taw bu metti. Gis nga bi ñuy kiiree régool ya.
Ah ok.
La ma leen waxoon, xam nga yow laa xëcc ñëw di wan waa koñ bi.
C'est vrai.
Mooy fi nga xam ne dafa fatt te bu sekkarti ko woon. Loolu bëgg naa ngeen réactiver waat ko. Pour Bougane xam ne day tappale. Comme ça xam moom lan moo tax inondation amatu.
Voilà, merci beaucoup. Ma leen di jaajëfal ñëpp, di leen jox dig daje ndiki ëllëg ak jàmm ak yeneen i programme. D'ici là, portez-vous bien.
Jërëjëf.